Waaw, waaye école de Papa Dambay ñoom ngay am noonu. Jëlal acteur, jëlal acteur, mi ngi ànd ak Siteu. Siteu bu unité 10 moom ngay am noonu. Siteu bu unité 10 moom ngay am noonu, mi ngi ànd ak acteur. Waaw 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 waaw, acteur moom ngay am noonu. Acteur ngay am noonu bu école de Papa Dambay. Waa école de Papa Dambay ñoom ngay am noonu. Les poulains de Neka, les poulains de Neka ñoom ngay am noonu. Waaw waaw, jëlal loolu. Waaw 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 waaw, école de Papa Dambay. Siteu, Siteu moom ngay am noonu. Siteu bu unité 10, Siteu bu unité 10 moom ngay am noonu. Waaw waaw, école de Doudou Bakassar, école de Doudou Bakassar ñoom ngay am noonu. Les poulains du coach Mbaye Faye ñoom ngay am noonu. Waaw waaw, waaye école de Doudou Bakassar ñoom ngay am noonu. Yaxya, Yaxya moom ngay am noonu ci tuus bi. Yaxya bu école de Doudou Bakassar moom ngay am noonu ci tuus bi, mi ngi ànd ak Yankhoba Senior, mi ngi ànd ak Boy Dakar. Waaw waaw, maa ngi seen jéen yaa jeex jàmm, jeex jàmm maa ngi koy seen ci rang yi. Waaw waaw, ana Petit Volcan, Petit Volcan, Yankhoba Senior. Waaw waaw, Yaxya lañu àndal. Ana Noiro Senior, ana Siteu bu Saloum. Waaw waaw, loolu lépp waa école Doudou Bakassar la. Waaw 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 waaw, école de Doudou Bakassar ñoom ngay am noonu. Yaxya moom ngay am noonu. Waaw waaw. Waaw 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 waaw, Yaxya ngay am noonu, Yaxya ngay am noonu, Yaxya ngay am noonu. Waaw waaw, jëlal loolu. Yaxya ngay am noonu ci tuus bi. Waaw waaw, ndeysaan kooku rek la ci Noiro Senior. Waaw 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 waaw, aja bawal bawal. Waaw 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 waaw, aja mbër. Waaw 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 waaw, aja mbër. Looloo leer, tuus na ba noppi, tuus na ba noppi. Yaxya tuus na ba noppi, mi ngi noonu. École de Doudou Bakassar, école de Doudou Bakassar ñoom ngay am noonu. Jëlal Boy Dakar ci wet gi, jëlal Boy Dakar ci wet gi. Waaw waaw, Yankhoba Senior moom lay seen nale. Jeex jàmm mi ngi ci wet gi.
Jeex Jàmm mi ngi ci wet gi. Jëlal Yankaw ci ginnaaw. Acca Dakar naajo, Boy Dakar mi ngi taxaw aligné, taxaw ak Yaxya. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, looloo leer, tuus nañ ba noppi. Tuus nañ ba noppi sama gars yi, mi ngi noonu waa école de Doudou Bakassar. Ñoom ngay am noonu, tuus nañ ba noppi. Waaw waaw. Waaw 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 waaw, sama gars yi, tuusu Bour Gueweul numéro 2 moom ngeen di am noonu. Bu école de Jali Ibrahima Thior. Bour Gueweul numéro 2 mi ngi ànd ak Baye Tapha Tine. Bour Gueweul numéro 2 mi ngi ànd ak kii di Caatu Yëmbal. Bour Gueweul numéro 2 mi ngi ànd ak kii di coach Yaro. Yaro mi ngi ci ginnaaw aligné. L'entraîneur principal de l'école de Jali Ibrahima Thior. Waaw waaw, Bour Gueweul numéro 2 moom la ñu andi, mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Aca Bour Gueweul. Waaw waaw, école de Jali Ibrahima Thior représente. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Baye Tapha Tine moom ngeen di am noonu. Ci benn wet gi, beneen wet gi yaa ngi seen Saatu Yëmbal. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal loolu. Jëlal loolu. Ayca Tapha Tine. Ayca Caatu Yëmbal. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Jëlal loolu. Jëlal Bour Gueweul. Waaw waaw. Jëlal Bour Gueweul. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ayca mbër. Looloo leer, Bour Gueweul la. Bour Gueweul la, mi ngi noonu. Bour Gueweul bu Jali Ibrahima Thior mi ngi noonu. Waaw waaw. Caat, Caatu Yëmbal, caat. Caat, caat. Waaw waaw, waaw waaw. Ndeysaan, école de Jali Ibrahima Thior. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay jàmbar. Bour Gueweul moom ngay seen noonu bu école de Jali Ibrahima Thior. Waaw waaw. Ay jàmbar. Waaw waaw. Bour Gueweul bu Jali Ibrahima Thior moom ngay am noonu. Waaw waaw. Ay jàmbar. Waaw waaw. Waaw waaw. Looloo leer, tuus nañ ba noppi, école de Jali Ibrahima Thior, Caatu Yëmbal moom ngay seen noonu, Baye Tapha Tine, coach Yero, pensionnaire de l'école de lutte Jali Ibrahima Thior bu Yëmbal Tali Karo Sam Sam. Waaw waaw, Caaroy Sam Sam Tali Karo. Waaw waaw, tuus nañ ba noppi. Tuus nañ ba noppi. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal le fils de Saka Dior. Ndongo, le fils de Saka Dior moom ngay am noonu. Le fils de Saka Dior moom ngay am noonu, ndeysaan, doom la ci Saka Dior bu mag. Saka Dior numéro 1, Saka Dior bu mag, père Saka Dior, yàlla na ko Yàlla yërëm. Doomam moom ngeen di seen noonu. Doomam moom ngeen di seen noonu. C'est le fils de Saka Dior, le digne successeur. Le digne fils de son père moom ngay am noonu. Waaw waaw, jëlal Wextan ci wet gi. Zador ci beneen wet gi, Zador ñaka doole, Zador mi ngi noonu ci beneen wet gi. Jëlal Mao, coach Mao. Ndeysaan. Ndongo, le fils de Saka Dior moom ngay am noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Aca Moussa. Waaw waaw.
Waaw waaw. Waaw waaw. Ndiaga Dolé alias Zador. Zador. Moom ngay seen noonu ci ginnaaw. Ndongo fils de Saga Dior. Ci tuus bi mi ngi ànd ak Wextan numéro 2. Mi ngi ànd ak Wextan numéro 2. Mi ngi ànd ak Wextan numéro 2, mi ngi noonu, le fils de Saga Dior. Moom ngay seen noonu. Le fils de Saga Dior moom ngay seen noonu, moo war a bëree tey. Waaw waaw. Waaw waaw. Jëlal Moussa Mboup ci wet gi. Waaw waaw. Ay jàmbar. Mi ngi noonu, c'est le fils de Saga Dior. Waaw waaw. Ndeysaan. Jëlal, jëlal Wextan ci wet gi. Jëlal Wextan numéro 2. Wextan numéro 2 moom ngay am noonu. Waaw waaw. Waaw waaw, looloo leer. Waaw waaw, jëlal loolu. Ay jàmbar, le fils de Saga Dior moom ngay am noonu. Waaw waaw. Looloo leer. Looloo leer, tuus bi mat na. Tuus bi mat na, jël ko, mi ngi noonu, Ndongo fils de Saga Dior. Mi ngi ànd ak kii di Wextan. Waaw waaw, mi ngi noonu, jël ko. Le digne fils de Saga Dior moom ngay am noonu ci tuus bi, ndeysaan. Waaw waaw, Ndongo moom ngay am noonu. Waaw waaw, mi ngi noonu, le fils de Saga Dior, pensionnaire de l'école de lutte Mor Fadam, mi ngi noonu. Ndongo moom ngeen di am noonu ci tuus bi. Waaw waaw, ay càmbar. Waaw waaw, jëlal loolu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Jëlal loolu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal loolu. Jëlal ma loolu sama gaay yi. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw, bàyyi ci xel bi muy am noonu. Ndeysaan. Écurie bàyyi ci xel bu Pikine. Ñoom ngay am noonu. Écurie bàyyi ci xel bu Pikine, ñoom ngay am noonu, ndeysaan. Jëlal ma Sa Ndiambour ci ginnaaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ayca. Fils de Sadio. Fils de Sadio numéro 1, fils de Sadio numéro 2, ñoom ñaar ñoo aligné noonu. Fils de Sadio, le fils de Sadio Ndiaye, le digne fils de Sadio Ndiaye. Mi ngi nale. Moom moo féete gauche, fils de Sadio numéro 2 moo war a bëre tey. Jëlal Boy Waranka ci wet gi. Boy Waranka, maa ngi seen ci ginnaaw Sa Ndiambour. Maa ngi seen ci ginnaaw Sa Ndiambour. Maa ngi seen Sa Ndiambour ci ginnaaw. Waaw waaw. Ay jàmbar, le fils de Sadio. Fils de Sadio moom ngay am noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Fils de Sadio ci tuus bi. Waaw waaw, ayca Boy Waranka. Waaw waaw. Boy Waranka moom ngay am noonu. Boy Waranka ngay am noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw.
Ay ca mbër, ay ca mbër. Tuus bi mat na, tuus bi mat na. Ay ca mbër. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Fils de Sadio moom ngay am noonu, Fils de Sadio numéro 2. Fils de Sadio numéro 2 moom ngay am noonu. Tuus na ba noppi ndeysaan, écurie Bàyyi ci xel Pikine. Maa ngi seen Sanjambour, maa ngi seen Boy Waranka. Waaw waaw, l'écurie Bàyyi ci xel bu ginnaaw raay, Pikine ginnaaw raay. Pikine ginnaaw raay représente kokoy la Njambur Njambur. Waaw waaw, jëlal Fils de Sadio, Fils de Sadio numéro 2 tuus na ba noppi. Tuus na ba noppi. Waaw waaw. Waaw, Fils de Zé. Fils de Zé moom ngeen di am noonu ci tuus bi. Fils de Zé moom ngeen di am noonu ci tuus bi. Fils de Zé moom ngeen di am noonu ci tuus bi, écurie Walfadjri. Fils de Zé bu écurie Walfadjri moom ngay am noonu. Waaw waaw. Écurie Walfadjri bu Guédiawaye, jëlal Medina Baye ci wet gi. Jëlal Medina Baye. Baba Youssou Ndour mu ngi ci ginnaaw. Ana Zé ci boppam, Zé mu tuddee boppam anamu. Zé la tuddee boppam Seydou. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal Fils de Zé. Jëlal Fils de Zé. Écurie Walfadjri. Waaw waaw. Waaw waaw. L'écurie Walfadjri ñoom ngay am noonu. Waaw waaw. Fils de Zé moom ngay am noonu. Waaw waaw. Ay jàmbar. Ko koy Fils de Zé mi ngi noonu, jël ko. Waaw waaw, jëlal Baba Youssou Ndour ci wet gi. Jëlal Youssou Ndour ci wet gi. Medina Baye. Waaw waaw, moom ngay am noonu Fils de Zé. Tuus bi mat na. Jëlal Medina Baye, jëlal Medina Baye, jëlal. Ay jàmbar. Waaw waaw, mat na, tuus bi mat na, Gora Mbaye ñëw na. Coach Gora Mbaye ñëw na. Tuus bi mat na, Fils de Zé la mi ngi noonu. Jëlal Baba Youssou Ndour. Jëlal Youssou Ndour. Jëlal Baba Youssou Ndour. Waaw waaw, tuus bi mat na sama gaay yi. Fils de Zé, tuus bi mat na. Tuus bi mat na, mi ngi noonu, tuus na ba noppi. Waaw waaw. Waaw waaw, Fils de Zé ngay am noonu, tuus bi mat na. Tuus na ba noppi. Waaw waaw, tuus na ba noppi. Tuus na ba noppi. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay jàmbar. Waaw waaw, Fils de Zé la mi ngi noonu, tuus bi mat na. Waaw waaw, mi ngi noonu. Mi ngi noonu, tuus bi mat na sama gaay yi. Waaw waaw, tuus na ba noppi, ñu ngi noonu écurie Walfadjri. Écurie Walfadjri bu Guédiawaye, tuus nañ ba noppi. Tuus nañ ba noppi, ñu ngi noonu. Jàmbar jël.
Waaw, doomu Waalo, doomu Waalo, le fils de Pathé Diop moom ngay am loolu ndeysaan. Doomu Waalo, école de lutte Bosco Sow, mi ngi ànd ak Biram Farouz. Waaw, maa ngi seen nees ci ginnaaw, nees mi ngi ci ginnaaw Siteu Fouta, Siteu Fouta, école de lutte Bosco Sow. Nees numéro 2 mi ngi ci ginnaaw, Biram Farouz mi ngi ci wet gi. Waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Doomu Waalo moom ngay am loolu ndeysaan. Jëlal papa ji, jëlal papa ji ci wet gi, jëlal Pathé ci wet gi. Waaw waaw, Biram Farouz, Nes numéro 2. Waaw waaw, ay càmbar Siteu Fouta. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal loolu, ay jàmbar. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal doomu Waalo, jël ko. Waaw waaw, ay jàmbar. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal loolu. C'est le fils de Pathé, kooku c'est le fils de Pathé Diop, mi ngi noonu, école de lutte Bosco Sow. Waaw waaw, ay jàmbar. Waaw waaw, looloo leer, looloo leer, tous bi leer na. Jëlal Biram Farouz ci wet gi, Biram Farouz ci wet gi, mi ngi noonu. Biram Farouz moom ngay am noonu. Waaw waaw, Siteu Fouta. Waaw waaw, ay ca Foutanke. Waaw waaw. Waaw waaw, le fils de Pathé moom ngay am noonu, doomu Waalo. Waaw waaw, looloo leer. Waaw waaw, Boy Waalo moom ngay am noonu, Boy Waalo ngay am noonu. Le Waalo Waalo, l'adversaire de Yatam Sa, moom ngay am noonu ci tuus bi. Waaw waaw, pendant ce temps, premier combat de la soirée mi ngi ci biir géew bi. Mais actuellement waa école de Jimbori ñoom ñooy tuus. Jëlal coach Aliou Seras, Aliou Seras moom moo andi xale yi. Coach Marley mi ngi ci wet gi, doomu jàmbur mi ngi ci rang yi. Boy Waalo mi ngi ànd ak Siteu bu Waalo. Boy Waalo mi ngi ànd ak Malick Tigo, Tigo Diop. Waaw waaw, Boy Waalo mi ngi ànd ak doomu jàmbur ndeysaan. Jëlal Aliou Seras ci rang yi. Ana ñaari yaar, ñaari yaar numéro 2 gisuma ko. Fils de Boy Gueye mi ngi ci kaw. Fils de Boy Gueye ñëw na waaye dafa aju, mi ngi ci kaw. Jëlal Siteu ndeysaan, mag ak rakk la, mag ak rakk la. Siteu bu Waalo ak Boy Waalo, mag ak rakk la. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal rakk ji mi ngi noonu, kokoy Siteu bu Waalo, kokoy Siteu bu Waalo. Waaw waaw, école de lutte Jimbori, école de lutte Jimbori Touré ñoom koy am noonu. Waa Cakleen Caaroy, Caaroy représente, ñu ngi noonu. Boy Waalo lañu àndal tey, l'adversaire de Yatan Sa moom ngay am noonu, Boy Waalo. Waaw waaw, Moustique moo war a bëre grand combat bi, war a jàkkaarloog Angleterre. Waaw waaw.
Premier combat de la soirée diggante Huile Zador ak kii di Boy Niang bu école de Doudou Bakassar. Combat bi dem na, jëli na ko, jëli na ko. Huile Zador jëli na ko, dem nañ ci suuf, daan na ko, daan na ko jëli bu rëy, mi ngi noonu. Waaw, Huile Zador daan na ko, Huile Zador daan na Boy Niang. Huile Zador mi ngi noonu, bëre na bëre bi, daan na ko jëli bu rëy. Huile Zador daan na ko jëli bu rëy, mi ngi noonu. Huile Zador bëre na bëre bi, daan na Boy Niang. Boy Niang bu école de Doudou Bakassar, Huile Zador daan na ko, daan na ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Sama gars yi, booboo nekkoon premier combat de la soirée. Tey la samedi, waaw, tey la samedi, tey la samedi 14 mai 2022. Ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ousin, à la tête de la structure Ousin Production, moo organisé premier combat de la soirée, premier vainqueur de la soirée, Zador. Bëri na bëri bi, daan na jël bu rëy. Waaw, sama gars yi, mi ngi noonu. Waa écurie Sakku Xam-Xam ñoom ngay am noonu. Les jeunes de l'écurie Sakku Xam-Xam ñoom ngay am noonu. Boy Diop moom ngay seen noonu, Boy Diop moom ngay seen noonu. Calamber mi ngi ci ginnaaw, Calamber mi ngi ci ginnaaw. Jëlal Agogo ci wet gi, Agogo mi ngi noonu, moom ngeen di seen, ndeysaan. Waaw, Brise numéro 2 mi ngi noonu aussi, ñëw na accompagner Yatanza. Yatanza moom ngeen di seen noonu, moom mooy waaj a tuus. Waaw, Maodo Kana, Maodo Kana ci wet gi. Waaw, Yatanza moom ngeen di seen noonu, Yatanza moom ngeen di am noonu, mooy waajal tuus noonu, mi ngi noonu. Yatanza la, Yatanza la. Jëlal Boy Diop ci wet gi, jëlal Boy Diop ci wet gi. Yatanza moom ngay am noonu, moom mooy waajal tuus noonu. Yatanza moom ngay am noonu, mooy waaj a tuus. Yatanza mooy waaj a tuus noonu, Yatanza mooy waaj a tuus noonu. Boy Diop ci wet gi, këll gi, Moussa këll gi mi ngi noonu, këll gi mi ngi noonu. Waaw, këll gi mi ngi noonu ànd ak moom. Waaw, jël ko, mi ngi noonu. Yatanza, l'adversaire de Boy Walo, l'adversaire de Boy Walo moom ngay am noonu. Yatanza, pensionnaire de l'école de Sakku Xam-Xam. Waaw, écurie Sakku Xam-Xam ñoom ngay am noonu. Waaw. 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 Waaw, mi ngi noonu ci tuus bi. Waaw, Yatanza ci tuus bi, Yatanza ci tuus bi, Yatanza ci tuus bi. Waaw, Yatanza ci tuus bi, jël ko, mi ngi noonu, mi ngi noonu, kokoy Fallou Galas. Waaw, Yatanza la bu Parcelles, bu Grand Médine. Yatanza bu Grand Médine moom ngeen di am noonu. Jëlal ci tuus gi, jëlal Brise de Mer numéro 2, Brise bu 18, unité 18 mi ngi noonu. Këll gi bu unité 18 aussi mi ngi taxaw. Agogo mi ngi ci ginnaaw. Calamber, Maodo Kana, Maodo Kana, jëlal ci wet gi Boy Diop, jëlal Boy Diop ci wet gi. Waaw. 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 Jël ko. Waaw, koko Yatanza, Yatanza ngay am noonu, Yatanza ngay am noonu, l'adversaire de Boy Walo. Sama gars yi, tey la samedi 14 mai. Garaaw garaaw garaaw, on est ensemble, garaaw. Tey la samedi 14 mai 2022.
Te le samedi 14 mai 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ousin, à la tête de la structure Ousin Production, moo organisé. Jëlal kàll gi, jëlal kàll gi ci wet gi. Waaw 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 waaw, jëlal kàll gi. Waaw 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 waaw, ay jàmbar. Waaw waaw, jëlal loolu. Waaw waaw, jëlal Boy Diop. Waaw waaw, looloo leer. Ay jàmbar, jëlal kàll gi, jëlal kàll gi ci rang yi. Boy Diop agogo. Waaw waaw, Yatan Sala, Yatan Sala mi ngi noonu, Yatan Sala mi ngi noonu. Jëlal agogo ci wet gi. Waaw waaw, Sakku xam-xam, Parcelles Grand Médine, Parcelles Grand Médine. Yatan Za mi ngi noonu, tuus na ba noppi. Yatan Za tuus na ba noppi, mi ngi noonu. Waaw waaw, tuus na ba pare. Yatan Za la tuus na ba noppi, mi ngi noonu. Waaw waaw. Aha, sama gars yi, mi ngi noonu, deuxième combat de la soirée. Deuxième combat de la soirée mi ngi noonu, dox ci diggante Cité Général ak kii di Yaxya. Cité Général, école de Papa Dambay. Yaxya, école de Doudou Bakassar. Booboy deuxième combat de la soirée, sama gars yi, tey le samedi 14 mai 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ousin, à la tête de la structure Ousin Production, moo organisé. Waaw waaw, attention, attention. Essence de coup, dooral ma door. Essence de coup, dooral ma door, attention. Essence de coup, dooral ma door. Rofoon nañu, rofoon nañu. Cité Général face à Yaxya. Booboy deuxième combat de la soirée. Booboy deuxième combat de la soirée, diggante Cité Général bu Parcelles unité 10, école de Papa Dambay, nekk fële ca unité 5, moo fi jàkkaarloo ak Yaxya bu école de Doudou Bakassar. Bëre leen, sama gars yi, bëre leen. Nee na leen ngeen bëre, kon bëre leen. Nee na leen ngeen bëre, kon bëre leen, sama gars yi. Waaw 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 waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Aja jib ziar son ziar, jaajëf man. Waaw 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 waaw. Deuxième combat de la soirée, Cité Générale face à Yaxya. Yaxya, Cité Générale, sama gars yi, booboy deuxième combat de la soirée. Booboy deuxième combat de la soirée. Premier combat bi dafa gaaw. Zador moo fi am ndam. Attention, mi ko jéem a jonglé, mi ko jéem a jonglé waaye demul. Waaw waaw. Ici à l'arène nationale aujourd'hui samedi 14 mai 2022. Attention, jëm na ko tël léegi waaye demul. Waaw waaw. Yaxya, Cité Générale. Yaxya, Cité Générale. Yaxya face à Cité Générale. Waaw waaw. Waaw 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 waaw. Arbitre bi arrêté na combat bi. Arbitre bi arrêté na combat bi, lu xew? Waaw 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 waaw, Petit Lo moom ngay am noonu. Petit Lo ngay am noonu. Waaw waaw, mi ngi noonu, Petit Lo bu Parcelles Assainies, écurie Rock Énergie. Le neveu de Modou Lo mi ngi noonu. Doom la ci Modou Lo, ndeysaan, le fils de Ibou Diouf. Moom ngay am noonu, Petit Lo. Jël ko. Waaw waaw. Ay jàmbar.
Waaw waaw, looloo leer. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu, kokoy Petit Lo. Mi ngi noonu, kokoy Petit Lo. Petit Lo bu Parcelles Assainies bu unité 10 moom ngay am noonu. Rock Énergie, écurie Rock Énergie. Malia Baye Peul numéro 2, Malia Baye Peul numéro 2 mi ngi taxaw. Kii di Dame Souguer numéro 2 aussi mi ngi aligné ak moom. Maodo Kana mi ngi ci ginnaaw. Bada Diop alias Modou Lo, Modou Lo Junior, Modou Lo Junior Bada mi ngi ci ginnaaw. Jëlal Malia Baye Peul numéro 2 mi ngi aligné ak moom. Malia Baye Peul numéro 2. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Jëlal loolu. Waaw waaw. Ay jàmbar. Jëlal Petit Lo, jëlal Petit Lo, mi ngi noonu, l'un des meilleurs de sa génération, l'espoir des Parcelles Assainies mi ngi noonu. Tapha Mbeur mi ngi ci ginnaaw, Tapha Mbeur mi ngi aligné ci ginnaaw. Malia mi ngi taxaw ca kanam, aligné, habillé en noir. Malia Baye Peul numéro 2 habillé en noir. Baye Peul numéro 2 mi ngi aligné ak kii di Maodo Kana. Maodo Kana ci ginnaaw, Bada Diop lay seen, Modou Lo Junior. Waaw waaw. Dame Souguer numéro 2. Guy gi Dame Souguer numéro 2. Waaw waaw. Waaw waaw. Mi ngi noonu, kokoy Petit Lo. Kokoy Petit Lo mi ngi noonu. Waaw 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 waaw, mi ngi noonu. L'espoir des Parcelles Assainies moom ngay am noonu, Petit Lo. Waaw waaw. Jëlal loolu. Waaw waaw. Waaw waaw. Tuusu Petit Lo ngay am noonu. Tuusu Petit Lo moom ngay am noonu. Waaw waaw. Tuusu Petit Lo moom ngay am noonu. Waaw waaw. L'adversaire de Bébé Garga. L'adversaire de Bébé Garga, sama gars yi, tey le samedi 14 mai. Tey le samedi 14 mai, jëlal Guy gi. Dame Souguer numéro 2. Dame Souguer numéro 2 moom ngay am noonu. Waaw waaw. Dame Souguer numéro 2 moom ngay am noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, looloo leer. Looloo leer, Dame Souguer la mi ngi noonu. Dame Souguer la mi ngi noonu, wane na boppam, jëlal Petit Lo. L'enfant prodige des Parcelles Assainies mi ngi noonu. Waaw waaw. Malia Baye Peul numéro 2 ci wet gi. Baye Peul numéro 2 ci wet gi. Waaw waaw. Petit Lo bu Rock Énergie moom ngay am noonu ci tuus bi. Waaw waaw. Maodo Kana mi ci rang yi. Waaw waaw. Ndeysaan, hommage à Moussa Dioum. L'hommage à Moussa Dioum, ndeysaan. Moussa Dioum lay delloo hommage noonu. À la mémoire de Moussa Dioum, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan. Hommage, hommage à Moussa Dioum. L'hommage à Moussa Dioum. Moussa Dioum lay rendre hommage noonu. Moussa Dioum lay rendre hommage noonu, ndeysaan. Waaw waaw. Moussa Dioum lay rendre hommage noonu, ndeysaan. Waaw waaw, ndeysaan. Moussa Dioum parti. Moussa Dioum dem na. Moussa Dioum dem na, ndeysaan. Hommage rendu à Moussa Dioum mi ngi noonu. Parcelles unité 7, seen doom dem na. Parcelles 1 ba 26. Moussa Dioum dem na. Moussa Dioum dem na. Moussa Dioum dem na. Waaw waaw waaw, troisième combat, troisième combat de la soirée, sama gars yi.
Troisième combat de la soirée mi ngi ci biir géew bi. Troisième combat de la soirée mi ngi ci biir géew bi, moom ngeen di seen noonu. Diggante Fils de Saka Dior ak Bour Gueweul. Bour Gueweul face à Fils de Saka Dior. Booboy troisième combat de la soirée. Bour Gueweul face à Fils de Saka Dior. Waaw waaw. Fils de Saka Dior, Bour Gueweul. Troisième combat de la soirée mi ngi noonu ci biir géew bi. Waaw waaw, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Bour Gueweul moo jógee école de lutte Jali Ibrahima Thior. Coach Yaro moom moo ko toogal 16. Waaye kii di Fils de Saka Dior mi ngi jógee école de lutte Mor Fadam Guédiawaye. Coach Mao moo ko toogal 16, mi ngi noonu. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Kii di Fils de Saka Dior doom la ci Saka Dior bu mag. Père Saka Dior mooy papam. Waaw waaw, tey la samedi 14 mai 2022, sama gars yi. Tey la samedi 14 mai 2022, ñu ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ousin à la tête de la structure Ousin Production moo organisé. Ousin Production moom moo organisé. Waaw waaw, Bour Gueweul face à Fils de Saka Dior. Bour Gueweul mi ngi dox ci kawam, attention, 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 doon na ko mu daanu, doon na ko mu daanu. Bour Gueweul doon na ko mu daanu. Bour Gueweul doon na ko mu daanu. Bour Gueweul doon na Fils de Saka Dior mu daanu. Bour Gueweul doon na ko mu daanu. Bour Gueweul doon na Fils de Saka Dior mu daanu. Jël bu rëy, jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi amul benn werante. Doon na ko mu daanu, ndeysaan. Waaw waaw, ñàkk na combat bi. Seen mbër ñàkk na combat bi. Seen mbër ñàkk na combat bi, ndeysaan. Supporter am ñu ngi génn, ay supporter am ñu ngi ñibbi, ndeysaan. Seen mbër ñàkk na. Seen mbër bëre na, daanu na. Fils de Saka Dior daanu na. Waaw waaw, daanu na. Waaw waaw, Saka Dior, Bébé Garga. Bébé Garga ngay am noonu ci tuus bi. Bébé Garga ngay am noonu ci tuus bi, mi ngi ànd ak Gakou 2. Jëlal, jëlal Lat Dior, jëlal Lat Dior. Lat Dior ngay am noonu. Bébé Elton mi ngi ci rang yi. Ndigal mi ngi ci rang yi. Waaw waaw, Ndiol Toj Toj mi ngi ci rang yi. Waaw waaw, jëlal Bébé Elton, jëlal Bébé Elton. Yan bu diis mooy Ndiol Toj Toj. Yan bu diis mi ngi ci rang yi, mi ngi ci ginnaaw. Bébé Less aussi, Bébé Less moom ngay am noonu. Bébé Less ngay am noonu, ndeysaan, doomu ndey Bébé Garga. Bébé Less ngay am noonu, doomu ndey Bébé Garga mi ngi noonu. Lat Dior mi ngi taxaw, jëlal Mbës, coach Mbës, l'école de lutte Balla Gaye. Bébé Garga, l'adversaire de Petit Lo, tey le samedi 14 mai 2022, ñoo ngi à l'arène nationale, sama gars yi. Waaw waaw, l'école de lutte Balla Gaye ñoom ngay am noonu. Jëlal Gakou, Gakou 2, Gakou 2 moom ngay am noonu. Gakou 2 moom ngay am noonu. Waaw waaw, Gakou 2 mi ngi ci wet gi, moom moo aligné ak kii di Bébé Garga. Ndigal mi ngi nale, ndigal mi ngi nale, may seen ca ginnaaw. Jëlal Lat Dior. Waaw waaw, coach Mbës moom ngay am noonu. Mbës bu Guédiawaye, Mbës bu école de Balla Gaye moom ngay am noonu, moom moo andi kii di Bébé Garga. Bébé Garga, l'adversaire de Petit Lo. Waaw waaw, Modou Lo Balla Gaye, revanche par procuration. Le poulain de Modou Lo et le poulain de Balla Gaye 2 qui doivent s'affronter aujourd'hui. Waaw waaw, doomu Modou Lo ak poulain bu Balla Gaye 2 ñoo war a bëre tey. Jëlal Bébé Garga mi ngi noonu. Jëlal Bébé Garga. Gakou 2, Gakou 2 ci wet gi. Gakou 2 ci wet gi, yan bu dis mi ngi ci ginnaaw. Bébé Elton, Bébé Elton mi ngi ci ginnaaw. Waaw waaw, Bébé Less aussi mi ngi ci rang yi. Waaw waaw, ay jàmbar, kokoy Bébé Garga, kokoy Bébé Garga, l'adversaire de Petit Lo, l'adversaire de Petit Lo. Jëlal Bébé Elton. Waaw waaw, Lat Dior mi ngi ci rang yi. Lat Dior mi ngi ci rang yi, waaye maa ngi seen ndigal. Ndigal mi ngi ci ginnaaw, prêt pour le retour. Jëlal Lat Dior, jëlal Lat Dior mi ngi noonu. Waaw waaw, from Guédiawaye.
Waaw waaw, gars yi, Bébé Garga mi yàlla na ko Yàlla may ndam si kaw Petit Lo. Mais gars yi nañ ñëw jël ñu ñu bëre. Ay xale yu ndaw lañ, nañ ñëw jël ma ñu bëre. Waaw waaw, ñëwal Guédiawaye.
Déplacé ci bi ñu seet si la. Jaajëf rakk ji, ndeysaan. Kokoy Bébé Less, l'école de Balla Gaye ñoom ngay am noonu. Jëlal Bébé Less, ndeysaan, mi ngi ànd ak doomu ndeyam Gakou 2. Ndiol Toj Toj mi ngi taxaw, yan bu diis. Waaw waaw waaw, quatrième combat, quatrième combat, quatrième combat de la soirée mi ngi noonu ci biir géew bi, diggante Fils de Zé ak Fils de Sadio numéro 2. Fils de Sadio numéro 2 mi ngi noonu ak cuissard bu verte bi.
Waaw, Fils de Zé moo jàkkaarloog moom. Fils de Zé mi ngi jógee écurie Walfadjri bu Guédiawaye. Coach Gora Mbaye moo ko toogal sees, mi ngi nele coach Gora. Gora Mbaye mi ngi nele, moom ngeen di seen noonu. Moom moo toogal sees kii di Fils de Zé. Waaw, yàggatul de. Waaye kii di Fils de Sadio numéro 2 mi ngi jóge Pikine ginnaaw raay, écurie bàyyi ci xel. Sa Ndiambour moo ànd ak moom. Boy Waranka moo ko andi. Waaye kii di Fils de Sadio numéro 1 moom moo ko andi. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante sama gars yi. Tey le samedi 14 mai 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ousin à la tête de la structure Ousin Production moo organisé quatrième combat de la soirée. Fils de Zé, Fils de Sadio numéro 2. Bi mooy quatrième combat de la soirée. Waaw, quatrième combat, quatrième combat, Fils de Zé, Fils de Sadio numéro 2. Fils de Zé, Fils de Sadio numéro 2 rofoon nañu. Fils de Sadio numéro 2 mi ngi koy chargé. Fils de Sadio numéro 2 moom moo am cuissard bi, moom moo sol cuissard bu verte bi. Fils de Sadio numéro 2. Waaw, Fils de Zé, Fils de Sadio, Fils de Sadio mi ngi koy chargé. Waaw, Fils de Sadio, Fils de Zé, attention, mi ngi chargé waaye fu mu jëm ak moom? Génn nañu, génn nañu, foog ñu dellusiwaat ci biir géew bi. Waaw, sama gars yi, arbitre bi sifflé waat na, génnaat na seen diggante. Arbitre bi génnaat na seen diggante. Fils de Sadio numéro 2 ak Fils de Zé ñoo ngi jàkkaarloo ci biir géew bi. Waaw, Fils de Sadio mi ngi jógee écurie bàyyi ci xel, Fils de Sadio numéro 2. Waaye kii di Fils de Zé mi ngi jógee écurie Walfadjri. Waaw, derby Guédiawaye Pikine, Pikine ginnaaw raay. Fils de Sadio face à Fils de Zé. Fils de Sadio numéro 2 dugal na ñaari coup léegi waaye dalul. Fils de Zé daf koy moytu. Waaw, dugal na ku génnaat. Fils de Zé dugal na ku génnaat. Ana Zé, xam naa toogatul, taxawatul, mi ngi ci stade bi. Zé seen naa ko sànq ci kaw. Aha, rofa. Waaw, jël ko. Waaw, sama gars yi, cinquième combat, cinquième combat de la soirée. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Jëf Jël numéro 2 face à Doomu Waalo. Jëf Jël numéro 2 mi ngi jógee écurie fekkee ma ci boole, nekk fële ca Parcelles. Waaye kii di Doomu Waalo mi ngi jógee école de lutte Bosco Sow. Papa moo fa nekk ndeysaan, Pathé Diop, Pathé Diop moom ak kii di bëre, papam ak Pathé ñoo bokk ndey ak baay ndeysaan. Mën naa ne doom la ci Pathé Doomu Waalo. Pathé moo toog na le, Pathé moo toog na le, coach Pathé bu école de lutte Bosco Sow moom ngay seen na le, moom ngay seen na le, l'entraîneur principal de l'école de lutte Bosco Sow. Pendant ce temps, cinquième combat de la soirée bi mi ngi ci biir géew bi. Ah waaw, Jëf Jël numéro 2 face à qui? Face à Doomu Waalo. Tey le samedi sama gars yi, tey le samedi 14 mai 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ousin à la tête de la structure Ousin Production moom moo organisé cinquième combat de la soirée. Jëf Jël numéro 2 face à Doomu Waalo. Doomu Waalo, Jëf Jël numéro 2. Doomu Waalo, Jëf Jël numéro 2. Doomu Waalo, Jëf Jël numéro 2. Cinquième combat de la soirée. Doomu Waalo, Jëf Jël numéro 2. Waaw, combat bi dem na. Attention, Doomu Waalo moom moo ñu woon ginnaaw noonu, moo ngem boo ngem lu rouge, jóge école de Bosco Sow. Nees numéro 2 moom moo ko andi. Biram Farouz moo ànd ak moom, waaye kii di Siteu bu Fuuta, Siteu bu Fuuta moo ànd ak moom. Waaw, kii di Doomu Waalo. Waaye kii di Jëf Jël numéro 2, Mbaye Niang moo ko andi. Mbaye Niang bu Parcelles unité 5 moom moo ànd ak kii di Jëf Jël numéro 2. Waaye seen naa fi léegi léegi Boy Pambal, Boy Johnson aussi seen naa ko ci kaw. Ñoom ñoo ànd ak kii di Jëf Jël numéro 2. Waaw. Waaw. Attention. Attention. Jëf Jël numéro 2. Doomu Waalo.
Waaw waaw. Combat bi mi ngi commencé tirer en longueur. Combat bi mi ngi commencé yàgg. Quatre combats yi fi jot a jaar yëpp benn yàggu ci. Quatre combats yi fi jot a jaar benn yàggu ci. Waaw waaw. Waaw waaw, jëli na ko, génnaat na. Uppercut ba, attention. Attention, kor na ko, kor na ko, attention, uppercut ba. Waaw waaw. Waaw waaw. Combat bi mi ngi commencé tirer en longueur. Mi ngi commencé tirer en longueur. Attention. Doomu Waalo face à Jëf Jël numéro 2. Waaw waaw. Waaw waaw, dugal na ko ku léegi génnaat. Attention. Attention, attention, ay essence de coup, dooral ma door. Dooral ma door, Doomu Waalo dugal na ko coup bu dal léegi. Waaw waaw. Waaye Jëf Jël dafa résister. Jëf Jël mi ngi résister ci coup yi. Jëf Jël numéro 2. Jëf Jël numéro 2, Doomu Waalo mi ngi reculé. Jëf Jël mi ngi reculé, génn na. Jëf Jël reculé na ba génn. Jëf Jël numéro 2 reculé na ba génn. Waaw waaw. Doomu Waalo mi ngi bëggoon dem ci entraîneur am. Dellu na ci biir géew bi. Dellu na ci biir géew bi. Dellu na ci biir géew bi. Arbitre bi dafay sifflé waat. Sifflé na. Aha, avertissement. Avertissement pour Jëf Jël numéro 2. Avertissement pour Jëf Jël numéro 2. Avertissement pour Jëf Jël numéro 2. Waaw waaw. Jëf Jël numéro 2, Doomu Waalo. Jëf Jël, Doomu Waalo. Jëf Jël numéro 2 face à Doomu Waalo. Waaw waaw. Jëf Jël numéro 2 face à Doomu Waalo. Combat bi mi ngi commencé yàgg. Mi ngi commencé tirer en longueur. Combat bi mi ngi commencé yàgg. Attention, roofo war nañu, jëli na ko. Jëf Jël jëli woon na ko léegi. Waaye Doomu Waalo da ko bloqué. Doomu Waalo da ko bloqué. Waaw waaw, ñu ngi bëree. Ñu ngi bëree lu rëy. Ñu ngi bëree lu rëy. Mais combat bi mi ngi commencé yàgg, sama gars yi. Combat bi mi ngi commencé yàgg. Waaw waaw. Bu tuus bi jeexee rek. Waaw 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 waaw, combat bi jeex na. Doomu Waalo am na ndam. Doomu Waalo am na ndam. Doomu Waalo am na ndam. Waaw waaw, am na ndam, am na ndam ci Jëf Jël numéro 2. Waaw waaw. Doomu Waalo am na ndam, mi ngi noonu. Biram Farouz dugg na ci géew bi. Doomu Waalo mi ngi noonu. Le fils de Pathé Diop mi ngi noonu, am na ndam. Doomu Waalo am na ndam, mi ngi noonu. Waaw waaw, am na ndam ci Jëf Jël numéro 2. Booboo nekkoon cinquième combat de la soirée. Combat bi jeex na. Waaw waaw, sama gars yi, ñoo ngi ci tuusu Moustique ah. Ci Moustique lañ nekk nii. Moustique mooy tuus noonu. Moustique mooy tuus noonu. Waaw waaw. École de Jimbori ñoom ñooy tuus noonu. Jëlal Tigo. Tigo mi ngi aligné ci kanam. Pape Thiam numéro 1 mi ngi noonu, mooy wax ak Moustique noonu. Pape Thiam numéro 1 mi ngi noonu, mooy wax ak Moustique noonu. Maa ngi seen doomu jàmbur ci ginnaaw. Maa ngi seen doomu jàmbur ci ginnaaw. Waaw waaw, Boy Gueye bu Caaroy 44. Boy Gueye bu Caaroy 44, maa ngi koy seen. Waaw waaw, ñeexu nen aussi maa ngi koy seen aussi. Waaw waaw, kokoy Moustique. Moustique, l'adversaire de Angleterre, moom ngay am noonu. Waaw waaw, frontière numéro 2, Djiby Ndiaye mi ngi ci rang yi.
Waaw waaw, ndeysaan, waa Caaroy ñoom ngay am noonu, waa Caaroy ñoom ngay am noonu. Waaw waaw, waa Caaroy ñoom ngay am noonu, waa Caaroy école Jimbori ñoom ngay am noonu. Moustique la, Moustique la, mi ngi noonu, dafa mën a fecc. Pël bi dafa mën a fecc, waaye dafa mën a bëre. Waaw waaw, waaw waaw, jëlal doomu jàmbur ci rang yi, jëlal doomu jàmbur mi ngi ci rang yi, jëlal Moustique moom ngay am noonu, Moustique moom ngay am noonu, Moustique moom ngay am noonu. Waaw waaw, lu mu nar Moustique, lu mu nar Moustique, lu mu nar Moustique, lu mu nar? Dafa nar a fecc ba gaa yi xam ne fecc na. Waaw waaw, dafa nar a fecc ba gaa yi xam ne tey fecc na. Waaw waaw, mi ngi noonu, moo war a bëre grand combat bi diggante ak Angleterre. Angleterre la war a jàkkaar lool, moom la war a bëreel tey. Waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw, ay càmbar kookoy Moustique bu Caaroy, l'adversaire de Angleterre. Waaw waaw, sama gars yi, tey la samedi. Waaw waaw, sama gars yi, tey la samedi, tey la samedi, tey la samedi 14 mai 2022. Le 14 mai 2022, le promoteur Ouzin à la tête de la structure Ouzin Production moo organisé. Moustique ngay am noonu, Moustique ngay am noonu. Jëlal coach Mar la ci wet gi, jëlal coach Mar la ci wet gi. Waaw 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 waaw, jëlal loolu. Moustique la, mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal loolu, jëlal loolu, Moustique la, jëlal loolu, Moustique la. Waaw waaw. Waaw waaw, Moustique su jàppee dafay daan, Moustique su jàppee dafay daan, looloy refrain bi. Jëlal supporter yi. Moustique su jàppee dafay daan, Moustique. Waaw waaw, bu jàppee dafay daan, Moustique, looloy refrain bi, jëlal loolu. Waaw waaw, ay càmbar, jëlal loolu, jëlal Tigo ci wet gi. Waaw waaw, ay càmbar. Waaw waaw, jëlal loolu, jëlal loolu, Moustique la, jëlal loolu, Moustique la, Moustique la bu Caaroy. Nee naa leen pël bi dafa mën a fecc, nee naa leen pël bi dafa mën a fecc, dafa mën a bëre, mi ngi noonu. Waaw waaw, Pape Thiam mi ngi ci ginnaaw, Pape Thiam numéro 1, Djiby Ndiaye alias Frontière numéro 2. Waaw waaw. Waaw waaw, looloo leer, looloo leer, teg na ko ci temps de, teg na ko ci temps, li muy fecc mi ngi koy teg ci temps. Moustique la, jëlal loolu, jëlal loolu, jëlal loolu, jëlal loolu. Waaw waaw. Waaw waaw, looloo leer. Waaw waaw, looloo leer. Waaw waaw, tëgg bi jaar na yoon, waaye fecc mi tegu na ci temps. Tëgg bi jaar na yoon de, waaye fecc bi tegu na ci temps, sama gaay yi. Ay pël bi, ay wa pël bi, ay ca pël bi. Waaw waaw, waaw waaw. Waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw, looloo leer, Looloo leer. Waaw waaw, Pape Thiam numéro 1 ñëw na, Marley ñëw na. Waaw waaw, coach Marley. Waaw waaw, aja Moustique, aja Moustique. Waaw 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 waaw, aja pël bi, aja pël bi, aja pël bi, aja pël bi. Waaw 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 waaw, looloo leer. Jëlal Tigo, jëlal Tigo, jëlal Tigo. Waaw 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 waaw, jëlal loolu. Waaw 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 waaw, looloo leer. Jëlal loolu. Waaw waaw, looloo leer, looloo leer. Waaw waaw, waa Caaroy la. École Jimbori ñoom ngay am noonu. Waa école Jimbori ñoom ngay am noonu. Waaw waaw, looloo leer. Ay jàmbar, jëlal ñeexu, jëlal ñeexu nen, jëlal ñeexu nen. Waaw waaw, may leen ko. Waaw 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 waaw, looloo leer. Waaw waaw, looloo leer, wane na boppam. Kokoy ñeexu nen wane na boppam. Jëlal doomu jàmbur, jëlal doomu jàmbur, jëlal doomu jàmbur. Jibi Njaay frontière, frontière mi ngi ci biir, mi ngi ci rang yi. Waaw waaw, Boy Gueye Caaroy 44. Waaw waaw, sama gars yi mat na, tous bi mat na, tous bi mat na. Mi ngi noonu, sixième combat de la soirée diggante Ama bu Yaraax ak kii di Boy Njambur. Waaw waaw, Ama bu Yaraax mi ngi jóge école Mbita Ndiaye. Kii di Fall Yaraax moo ko toogal sees. Fall Yaraax moom ngeen di seen noonu. Fall Yaraax moom moo toogal sees kii di Ama bu Yaraax. Waaw waaw, combat bi dem na, boobu sixième combat de la soirée. Waaye kii di Boy Njambur, coach Mbaye Faye su ma juumul. Aha kay, Mbaye Faye moo ko toogal sees. Booboy sixième combat de la soirée sama gars yi, tey le samedi. Tey le samedi 14 mai 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ousin à la tête de la structure Ousin Production moo organisé. Ama bu Yaraax, Ama bu Yaraax face à Boy Njambur. Boy Njambur école de Doudou Bakassar. Waaw waaw, essence de coup dooral ma door. Essence de coup dooral ma door, attention. Attention. Dooral ma door, door mu daanu xaj na ci, rofoon nañu. Rofoon nañu. Rofoon nañu. Ama bu Yaraax face à Boy Njambur. Attention. Attention, lan mooy xew sama gars yi? Ama bu Yaraax face à Boy Njambur, attention, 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 daal na ko. Waaw waaw, dem nañ ci suuf de. Dem nañ ci suuf, agaguñu. Waaw waaw, matagul. Mi ngi koy jéem a mbot. Ah ah, baaxul, baaxul, baaxul. Baaxul, arbitre bi atte na.
Dañuy ñaari ndaama yoo xam ndaamal màcc lañu.
Waaw waaw, kokoy Mbaw.
Gudduñu bopp waaye gàttuñu bopp. Moo waral bi dawee jàppante. Ngor sa da wéelu ko mu daw kal ko. Ah, moo waral ñu ànd ci suuf.
Yow dama lay seet si.
Maa la wax loolu.
Dama lay seet si. Kokoy Mbaw ndeysaan bu Géejawaay. Mbaw bu école de Balla Gaye. Père de Balla Tampico. Waaw waaw, Boy Njambur dafa blessé. Boy Njambur dafa blessé. Waaw waaw, dem na Ardo. Dem na Ardo. Dem na Ardo. Waaw waaw, Boy Njambur mi ngi noonu, dem na Ardo. Ama bu Yaraax mi ngi taxaw. Waaw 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 waaw, mi ngi noonu. Ama bu Yaraax am na ndam ci Boy Njambur. Ama bu Yaraax am na ndam ci Boy Njambur. Waaw waaw, le poulain de Fall Yaraax. Le poulain de Fall Yaraax am na ndam. Waaw waaw, dafa mel ni jox nañ ko victoire bi de. Loolu lay niru de. Dafa mel ni jox nañ ko victoire bi. Dafa mel ni jox nañ ko victoire bi de. Waaw waaw, jox nañ ko victoire. Ama bu Yaraax mi ngi noonu, jox nañ ko victoire. Mi ngi noonu, jox nañ ko victoire. Waaw waaw, am na ndam. Waaw waaw, mi ngi noonu, Ama bu Yaraax am na ndam. Waaw waaw, am na ndam, mi ngi noonu. Ama bu Yaraax la, jox nañ ko ndam li. Am na ndam ci kii di Boy Njambur. Waaw waaw, looloo leer. Waaw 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 waaw, mi ngi noonu sama gars yi, septième combat. Septième combat de la soirée diggante Yatanza ak kii di Boy Walo. Yatanza jëli na ko, Boy Walo mi ngi dugal ay coup. Yatanza Boy Walo. Boy Walo Yatanza. Boy Walo école de Jimbori. Yatanza mi ngi jóge sàkku xam-xam, attention. Le derby Thiaroye Parcelles.
Wala ma ne Thiaroye Grand Médine, puisque Yatanza Grand Médine la jógee. Waaye école de Birame Ndiaye sakku xam-xam mi ngi Parcelles. Booboy septième combat de la soirée, sama gars yi. Tey le samedi 14 mai 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ousin à la tête de la structure Ousin Production moo organisé. Ousin Production moo organisé. Yatanza. Waaw waaw, attention, attention Yatanza. Yatanza. Boy Walo, attention, Boy Walo mi ngi dugal ay coup. Dernier combat bi KO. Dernier combat bi mu fi bëri à l'arène nationale moom Boy Walo da cee génn ak KO, victoire par KO. Moom la mujjee signé fii ci arène nationale. Waaw, mi ngi dugal ay coup. Boy Walo mi ngi dugal ay coup. Yatanza mootul ma coup yi. Boy Walo mi ngi dugal ay coup. Déggal waa Caaroy, ñoom ñoo yuuxu noonu, ñoom ñooy sibile noonu, waaye teel ngeen a sibile. Kii di Boy Walo. Boy Walo face à Yatanza. Yatanza, Boy Walo. Booboy septième combat de la soirée. Waaw waaw, Yatanza, Boy Walo. Biñ ci jógee des na Ramdan moo fi war a bëre ak kii di Yaxam Bawal. Ramdan Bawal, Yaxam Bawal. Bébé Garga aussi ak Petit Lo war nañ fi bëre. Ñu jëm ci grand combat bi, Moustique face à Angleterre. Pendant ce temps ñoo ngi ci septième combat de la soirée. Septième combat de la soirée bi mi ngi opposé Mous kii di Yatanza. Yatanza bu Grand Médine, écurie Sakku Xam-Xam, moo fi jàkkaarloo ak Boy Walo. Le Walo Walo, Boy Walo mag la ci Cité Walo, mi ngi noonu. Boy Walo, pensionnaire de l'écurie Jimbori, école de Jimbori la nekk. Waaw waaw, Aliou Seras mi ngi joxe ay coaching. Aliou Seras mi ngi wax ak poulain wam. Attention, instant de coup. Dooral ma door, door mu daanu xaj na ci. Attention, Boy Walo mi ngi dugal ay coup. Attention Boy Walo, attention au KO, attention Yatanza, attention au KO, attention au KO. Yatanza ñu ngi bëre, bëre nañu, bëre nañu Yatanza ak Boy Walo, bëre nañu combat bu metti. Waaw waaw waaw, attention, tegal na ko 16. Attention, non non, Boy Walo, Boy Walo mbër la, Boy Walo bëre kan. Attention Yatanza, attention, demaat nañ ci suuf. Attention, waaw waaw, génn nañu, génn nañu, génn nañu. Woowaat na leen ci biir géew bi. Arbitre bi woowaat na leen, monsieur Dramé woowaat na leen ci biir géew bi. Wala ma ne combat bi demaat na, arbitre bi joxe waat na coup de sifflet. Arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante kii di Yatanza bu Grand Médine, jóge école de lutte Sakku Xam-Xam. Waaye kii di Boy Walo mi ngi jóge Caaroy Gare, mi ngi jóge Caaroy école de Jimbori. Aliou Seras mi ngi li moo ko toogal 16. Aliou Seras moo ko toogal 16 kii di Boy Walo. Marley aussi ñëw na, Marley numéro 1, Marley numéro 1 aussi ñëw na, indi kii di Boy Walo. Siteu Walo aussi ñëw na. Waaw waaw, école de Jimbori tey ñaari combat lañ fi am. Xoolal Moustique, Moustique mi ngi ne la toogul taxawul, mi ngi seetaan combat bi. Moustique mi ngi ànd ak doomu jàmbur, mi ngi xool, mi ngi seetaan combat bi. Waaw waaw, Boy Walo waayam la ndeysaan, yàgg nañu, yàgg nañu lool depuis des années, depuis plus de 10 ans. Ñoom ñoom mbapatandoo, ñoo bërendoo arène. Waaw waaw, waaye kii di Yatanza, waa Parcelles, waa Grand Médine ñoom ñoo ko andi. Waaw waaw, Yatanza agogo moo ànd ak moom. Boy Diop, Boy Diop moo ànd ak moom. Waaye Brise de Mer numéro 2 bu Parcelles unité 18 moom moo ko andi. Kële gi, kële gi aussi bokk na ci ñu ko andi. Waaw waaw, attention, instant de coup, dooral ma door. Attention Yatanza mu ngi dox ci kawam, attention, attention Yatanza, attention, instant de coup, dooral ma door, attention. Attention, waaw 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 waaw, attention Yatanza, moytul ma uppercut Boy Walo, moytul ma uppercut Boy Walo. Waaw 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 waaw, dafa mel ne dafa blessé. Yatanza dafa mel ne dafa blessé. Attention, attention, waaw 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 waaw, gisul, gisul, gisul. Yatanza gisul, Yatanza gisul, dafa am lu dugg ci bët yi, moo waral mu génn, looloo waral mu génn. Arbitre bàyyi ko, bu dee gisul kay bàyyi ko mu sëlmu, bu dee gisul bàyyi ko mu sëlmu arbitre.
Su dee dafa gisul, bàyyi ko mu sëlmu. Su dee dafa gisul, bàyyi ko mu sëlmu. Waaw waaw, Boy Waalo woowaat nañ ko. Monsieur Dramé l'arbitre woowaat na kii di Boy Waalo. Avertissement pour Yatanza, avertissement pour Yatanza. Arbitre bi sifflé waat na, génnaat na seen diggante. Boy Waalo face à Yatanza. Yatanza, Boy Waalo. Boy Waalo face à Yatanza. Waaw waaw, Yatanza, Boy Waalo. Yatanza face à Boy Waalo. Yatanza face à Boy Waalo. Combat bi yàgg na. Le combat a tiré en longueur. Le combat a tiré en longueur entre le pensionnaire de l'école de lutte Sakku Xam-Xam, en l'occurrence Yatanza, face à qui? Face à Boy Waalo, pensionnaire de l'écurie Djimbori. Ils se sont donnés à fond, mais le combat a tiré en longueur. Ils ont produit de la lutte pure. Ils se sont bagarrés, ils se sont donné des coups, mais jusqu'à présent, aucun des deux lutteurs n'est parvenu à tromper la vigilance de son adversaire. Jusqu'à présent, rien de concret. Mais la victoire devra néanmoins choisir son camp. La victoire devra choisir son camp. Qui est-ce qui va obtenir gain de cause? Qui de Yatanza et de Boy Waalo va finir par rentrer avec la victoire? Attention, accrochage, attention, essence de coup. Essence de coup. Boy Waalo vient d'administrer un coup fatal à Yatanza, son adversaire du jour. Mais ça n'a pas suffi. Ça ne suffit pas pour le terrasser. Ah, attention, essence de coup, gauche-droite. Essence de coup. Essence de coup, dóoral ma dóor. Dóor mu daanu xaj na ci sama gaay yi. Yatanza jëli woon na ko léegi. Jëli woon na tànk bi, waaye Boy Waalo lu ko génne ak uppercut. Boy Waalo xeex bi moom la privilégié. Boy Waalo xeex bi moom la privilégié. Waaw waaw. Waaw waaw, attention, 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 Yatanza mi ngi xeex. Yatanza jëli na ko. Yatanza jëli na ko, jël na tànk bi, attention, Boy Waalo bloqué na ko. Mi ngi koy jéem a mboot. Génn nañu, bëre nañu. Bëre nañu. Bëre nañu ba dee, Boy Waalo ak Yatanza. Bëre nañu combat bu metti. Avertissement Yatanza. Deux avertissements pour Yatanza. Arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Yatanza, Boy Waalo. Moustique nee na Boy Waalo na dal, nee na ko na teey. Moustique mi ngi coaché Boy Waalo. Moustique mi ngi ci biti, waaye mi ngi coaché kii di Boy Waalo, ndeysaan, doomu jàmbur. Doomu jàmbur aussi mi ngi wax ak kii di Boy Waalo. Waaw waaw. Moustique, Boy Waalo. Ñu ngi coaché, ñu ngi wax. Waaye Moustique ci biir la, ci biti la nekk, na waajal combat. Moustique mi ngi war a jàkkaarloog Angleterre. Boy Waalo moo nekk ci biir géew bi, jàkkaarloog Yatanza, mais combat bi yàgg na de, sama gars yi. Combat bi gudd na, combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na, combat bi gudd na. Combat bi gudd na, combat bi yàgg na. Waaw waaw. Kay taal nañ lamp yi. Waaw waaw, taal nañ lamp yi. Waaw waaw. Combat bi yàgg na, sama gars yi. Arbitre bi arrêté na combat bi. Arrêté na combat bi, waat na leen ci biir géew bi. Arrêté na combat bi, waat na leen ci biir géew bi. Combat bi yàgg na. Avertissement Yatanza, trois avertissements. Trois avertissements pour Yatanza. Deux avertissements pour Boy Waalo. Boy Waalo am na deux avertissements, Yatanza trois avertissements. Waaw waaw, combat bi dafa yàgg nag, bëre nañ de, bëre nañu, xeex nañu. Bëre nañu, xeex nañu. Bëre nañu, xeex nañu. Waaw, instant de coup, attention, attention Yatanza. Attention Yatanza, attention. Instant de coup, dooral ma door, jëli na ko. Jëli waat na ko, attention. Waaw waaw. Waaw waaw, attention, instant de coup, gauche droite. Yatanza mi ngi xeex, attention, mi ngi riposté. Waaw waaw, mi ngi dox ci kawam. Yatanza mi ngi dox ci kawam. Waaw waaw, génn na, génn na, génn na. Génn na. Génn na, Boy Waalo génn na. Boy Waalo génn na.
Delloowaat nañ ko ci biir géew bi. Dafa blessé, dafa blessé, day dem faju ji. Voilà, sama gars yi, Yatanza am na ndam. Yatanza am na ndam, mi ngi noonu. Waaw, Yatanza am na ndam, mi ngi noonu. Nee nañ Boy Waalo mënatul bëre. Nee nañu Boy Waalo mënatul bëre. Yatanza am na ndam. Yatanza am na ndam, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Yatanza am na ndam ndeysaan. Yatanza am na ndam. Yatanza am na ndam ci Boy Waalo. Jox nañ ko victoire. Jox nañ ko victoire, mi ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Am na ndam, Yatanza am na ndam. Am na ndam ci Boy Waalo. Boy Waalo dafa blessé. Boy Waalo dafa blessé, mënatul continuer combat bi. Jox nañ victoire bi Yatanza ndeysaan. Waaw, ni mu amee ndam li moo ko neexul. Waaw, dafa bëggoon bëre jàpp daan. Dafa bëggoon bëre jàpp daan. Waaye Boy Waalo mbër la. Yatanza mbër la. Ndeysaan, Boy Waalo dafa blessé. Dafa blessé, moo tax ñu jox ndam li kii di Yatanza. Waaw, booba nekkoon septième combat de la soirée. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu sama gars yi, huitième combat de la soirée, mi ngi noonu ci biir géew bi. Huitième combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi, diggante Yakham Bawal ak kii di Ramdan Bawal. Waaw, ñaari Bawal Bawal la, ñaari séeréer la, yoonu pël nekku ci. Yoonu pël nekku ci, ñaari Bawal Bawal la, ñaari séeréer la. Attention, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Yakham Bawal, Ramdan Bawal. Huitième combat de la soirée aujourd'hui samedi 14 mai 2022. On est à l'arène nationale, le promoteur Ousin à la tête de la structure. Ousin Production est passé par là. La journée d'aujourd'hui porte la signature de la structure Ousin Production. On en est au huitième combat de la soirée qui oppose Ramdan de l'écurie Bawal face à Yakham de l'écurie Thiaroye Mbolo. Waaw, sama gars yi, combat bi dem na. Waaw, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante Yakham Bawal, Ramdan Bawal. Ramdan Bawal, Yakham Bawal. Waaw, attention, attention. Essence de coup, dooral ma door, door mu daanu xaj na ci. Yakham jëli na ko. Ramdan taru na ko, rofoon nañu. Rofoon nañu. Rofoon nañu. Ramdan Bawal, Yakham Bawal. Ñaari Bawal Bawal la. Waaw. Waaw. Ñu ngi dugalante ay coup ci suuf. Ay coup ci suuf, waaw. Dafa bëgg nga sigi. Coup yi dafa bëgg nga sigi. Attention, mi ngi dugal ay coup. Mi ngi dugal ay coup. Waaw. Ramdan Yakham. Ramdan Bawal, Yakham Bawal. Ramdan Bawal, Yakham Bawal. Waaw. Yakham Bawal face à Ramdan Bawal. Booboy huitième combat de la soirée. Neuvième combat bi mi ngi war a dox ci diggante Bébé Garga ak kii di Petit Lo. Waaw, dafa bëgg mu génn. Non, bañ na. Yakham bañ na, nee na du génn. Waaw, Caatu Yaraax moom ngay dégg noonu, mi ngi wax ak coach Ron. Ron lay waxal. Ron dafa vigilant. Ndeysaan, Caatu Yaraax doomu ndeyu Ramdan, Yakham Bawal la. Caatu Yaraax doom la, doomu ndey la ci Yakham Bawal. Waaw, toogatul, taxawatul. Mbot na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Yakham Bawal daan na ko. Yakham Bawal daan na ko. Yakham Bawal daan na Ramdan Bawal ndeysaan. Daan na ko, ndaanaan daan na, ndaanaan daanu na. Ndaanaan daan na, ndaanaan daanu na. Waaw, Yakham daan na ko. Yakham Bawal daan na Ramdan Bawal. Yakham daan na ko, daan na ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw, ndeysaan, Ramdan am na lu ko bett. Ramdan am na lu ko bett. Waaye Yakham Bawal daan na ko. Yakham Bawal daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Waaw, sama gars yi, mi ngi noonu. Booboo nekkoon huitième combat de la soirée, huitième vainqueur de la soirée, Yakham Bawal. Bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy. Waneti na boppam, defati na maninam. Yakham Bawal defati na maninam, waneti na boppam. Yakham Bawal daan na Ramdan Bawal. Waaw, daan na ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Booboo nekkoon huitième combat de la soirée, huitième vainqueur de la soirée, Yakham Bawal, le protégé, le poulain de Ñakk Jariñu, vient de sortir victorieux de son combat, ô combien important pour la suite de sa carrière.
Il a terrassé de fort belle manière son adversaire du jour, en l'occurrence Ramdan Bawal est tombé pour la première fois. Il est tombé, il était invaincu jusqu'à présent. Il est tombé pour la première fois. Yakham Bawal est passé par là. Il l'a terrassé d'une chute claire et nette. Une chute assez spectaculaire de la part du pensionnaire de l'écurie Thiaroye Mbolo. Le parrain de Thiatou Yarakh est sorti victorieux de ce combat. Il l'a terrassé et il me l'avait dit, il l'avait promis. Il avait promis qu'il allait sortir victorieux de ce combat. Il avait promis qu'il allait terrasser son adversaire du jour. Il a tenu promesse. Il a battu son adversaire d'une chute claire, nette, qui ne souffre d'aucune contestation. Appréciez, mesdames et messieurs. Appréciez le jeune Yakham Bawal, pensionnaire de l'écurie Thiaroye Mbolo. Waaw, mi ngi noonu, xale baa ngi noonu, bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy. Yakham daan na Ramdan Bawal. Yakham daan na Ramdan Bawal. Yakham daan na ko. Jëlal lasga, jëlal lasga, jëlal lasga, mi ngi noonu. Waaw, Ramdan bëre na ba dee waaye daanu na. Yakham daan na ko. Neuvième combat de la soirée mi ngi noonu, booboy combat spécial bi, booboy combat spécial de la soirée mi ngi noonu ci biir géew bi, moo dox ci diggante kii di Petit Lo. Petit Lo moo fi jàkkaarloo ak kan? Ak Bébé Garga. Waaw, Petit Lo, Bébé Garga. Bébé Garga bu école de Balla Gaye moo fi jàkkaarloo ak Petit Lo. Booboy combat spécial de la soirée, sama gars yi. Waaw, tey la samedi 14 mai 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ousin à la tête de la structure Ousin Production moom moo organisé neuvième combat de la soirée, combat spécial. Combat spécial bi mi ngi opposé Petit Lo, fils de Ibou Diouf, Petit Lo, fils de Modou Lo, moo fi jàkkaarloo ak Bébé Garga, poulain de Balla Gaye 2. Revanche par procuration la, Modou Lo Balla Gaye, Modou Lo Balla Gaye, la revanche par procuration entre le neveu de Modou Lo et le poulain de Balla Gaye 2 qui s'affrontent aujourd'hui samedi. Samedi 14 mai 2022, on est à l'arène nationale. La journée d'aujourd'hui porte la signature de la structure Ousin Production avec Ousin à la tête de la structure. Un combat qui promet des étincelles, qui promet d'être âprement disputé entre deux jeunes espoirs qui aspirent à gravir les échelons. Petit Lo, jeune espoir de l'équipe de Rock Énergie et des Parcelles Assainies, compte marcher sur les traces de son père, Modou Lo, l'actuel roi des arènes. Pendant ce temps, Bébé Garga aussi tentera tout, le tout pour le tout, pour atteindre le sommet de l'arène. Aha, l'arbitre vient de donner un coup de sifflet pour interrompre le combat. Il les invite au milieu de l'enceinte. Avertissement verbal. Avertissement verbal de monsieur l'arbitre envers les deux lutteurs, les deux jeunes espoirs. Il vient de siffler à nouveau. Il vient de siffler à nouveau. Le coup de sifflet a retenti. Le combat oppose deux jeunes espoirs. Le derby Parcelles, Guédiawaye. Bébé Garga, qui nous vient de Guédiawaye. Petit Lo, lui habite à Parcelles, aux Parcelles Assainies, plus précisément à l'unité 10. Waaw, sama gars yi, loolu la woon de. Booboy combat spécial bi. Booboy combat spécial de la soirée mi ngi opposé Petit Lo di jarbaat ci Modou Lo, moo fi jàkkaarloo ak kan? Ak Bébé Garga. Petit Lo, Bébé Garga. Petit Lo, Bébé Garga. Waaw, round d'observation la. Round d'observation la, kenn bëggul ñàkk combat bi. Kenn bëggul ñàkk combat bi. Kenn bëggul ñàkk combat bi. Petit Lo est très serein, mi ngi dox ci kaw Petit Bébé Garga. Petit ak bébé la, kan moo ci gën a tuuti? Le petit et le bébé. Petit Lo, Bébé Garga. Petit Lo, Bébé Garga. Attention, jëli na ko, jëli na ko, jël na tànk bi, tibb na lu bari waaye génne na ko. Bébé Garga jëli woon na ko léegi, tibb na lu bari. Attention, Petit Lo plaqué na ko, dem na ci suuf, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Petit Lo daan na ko, Petit Lo daan na ko.
Petit Lo daan na ko ndeysaan, nee na may na ko papa ji, nee na may na ko papaam ndeysaan. Bëri na bëri bi, daan na jël bu rëy. Hommage à Moussa Dioum ndeysaan. Petit Lo, Petit Lo, Petit Lo daan na Bébé Garga. Petit Lo daan na ko. Waaw waaw, sama gars yi, Petit Lo daan na ko. Petit Lo wane ci na boppam, daan na ko. Waaw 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 waaw, mi ngi noonu, jëlal, jëlal Bébé Garga. Bébé Garga am na lu ko bett, am na lu ko metti, mi ngi noonu, waaye Petit Lo daan na ko. Petit Lo bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy. Petit Lo daan na ko, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante ndeysaan. Dem na ci adversaire am, mi ngi noonu, il est fair play, il est très fair play ce gosse, mi ngi noonu. Respect ndeysaan, respect, respect. Petit Lo dem na seeti Bébé Garga ndeysaan, waaye Bébé Garga booy bu cool la, booy bu yaru la. Bébé Garga booy bu dal la, booy bu cool la, waaye jàmbaar la ndeysaan, jàmbaar la Bébé Garga. Waaye tey daanu nga, jàmbaar daan na, jàmbaar daanu na. Petit Lo daan na ko, Petit Lo daan na Bébé Garga. Petit Lo daan na Bébé Garga jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Ndaanaan daan na, ndaanaan daanu na. Ndaanaan daan na, ndaanaan daanu na. Petit Lo daan na Bébé Garga, mi ngi noonu. Jëlal xale bi, mi ngi noonu, le fils de Ibou Diouf. Serigne Ndiaye ñëw na, le sorcier Serigne Ndiaye mi ngi noonu. Serigne Ndiaye ñëw na, mi ngi ànd ak moom. Serigne Ndiaye ñëw na, mi ngi ànd ak Petit Lo ndeysaan. Serigne Ndiaye mook papa Petit Lo la woon. Serigne Ndiaye mook Modou Lo la, mook Modou Lo la woon depuis toujours, ba keroog bi Modou Lo di dégg roi des arènes. Tey mi ngi coaché kii di Petit Lo. Bëre na bëre bi, waaye daan na jël bu rëy, daan na Bébé Garga. Petit Lo daan na ko. Waaw waaw, mi ngi noonu sama gars yi, arbitre bi sifflé na. Grand combat, grand combat, grand combat, grand combat. Moustique, Moustique bu Thiaroye, écurie école de Djimori, mi ngi noonu, moom moo jàkkaarloo Angleterre. Angleterre bu Parcelles, écurie Dóor Dóoraat. Waaw waaw, Angleterre mi ngi jóge Parcelles, écurie Dóor Dóoraat, coach Babacar Dione moo ko toogal 16. Waaye kii di Moustique mi ngi jóge Thiaroye, école de Djimori, coach Aliou Seras moom moo ko toogal 16. Ñoom ñaar ñoo war a bëre grand combat bi tey, ñu ngi jàkkaarloo ci biir géew bi. Tey la samedi 14. Aha, Moustique jëli na ko, jëli na ko. Angleterre teru na ko, jëli na ci, mi ngi dugal ay coup. Angleterre mi ngi dugal ay coup. Angleterre mi ngi dugal ay coup. Angleterre mi ngi dugal ay coup. Waaw waaw, aha, mi ngi dugal ay coup ci suuf. Waaw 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 waaw, jëm na ko takk waaye baaxul. Moustique rasu na, Moustique rasu na. Comme ni ma leen ko waxee sama gars yi, tey la samedi 14 mai 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ousin, à la tête de la structure Ousin Production, moo fi jaar, moo organisé combat wu tey bi. Waaw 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 waaw, Ousin Production moo fi jaar. Attention Moustique, attention Angleterre. Grand combat, grand combat, grand combat de la soirée, mi ngi noonu. Ndam li fu mu jëm sama gaay yi? Caaroy la jëm wala Parcelles la jëm? Waaw waaw. Coach Babacar mi ngi wax ak kii di Angleterre. Coach Babacar mi ngi wax ak poulain wam. Coach Babacar mi ngi wax ak poulain wam. Moustique, Aliou Seras mi ngi toog jàkkaarloog moom. Aliou Seras mi ngi toog jàkkaarloog Moustique. Waaw waaw. Moustique, Angleterre. Waaw waaw. Angleterre face à Moustique. Waaw waaw. Coach Babacar mi ngi wax ak Angleterre, waaye coach Aliou Seras mi ngi toog serein. Arbitre bi arrêté na combat bi. Arbitre bi arrêté na combat bi. Arrêté na combat bi. Avertissement verbal. Aliou Seras mi ngi wax ak Moustique. Coach Babacar Dione mi ngi wax ak Angleterre. Ku ci ne mi ngi jéem a coaché poulain wam. Waaw waaw. Grand combat, grand combat. Dernier combat de la soirée qui oppose Angleterre de l'écurie Dodora des Parcelles Assainies face à Moustique de l'école de Djimori de Thiaroye. Attention, un combat qui oppose deux jeunes de styles différents, puisque Moustique Est un adepte de la lutte pure. C'est un technicien, Moustique. Mais c'est pas un bagarreur, contrairement à son adversaire du jour, Angleterre, qui a mis KO son dernier adversaire, c'était ici à l'Arène nationale. Il avait administré un coup violent à son adversaire. Il avait mis KO. Ah, attention, attention. Waaw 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 waaw. Moustique, Angleterre ñu ngi bëree de. Ñu ngi bëree, sama gars yi. Waaw waaw, attention, bal na ko. Waaw waaw. Moustique, Angleterre. Angleterre, Moustique. Ñu ngi bëree. Waaw waaw. Angleterre face à Moustique. Angleterre, Moustique. Angleterre, Moustique. Angleterre face à Moustique. Waaw waaw, booboy grand combat bi. Booboy grand combat bi moo nekk ci biir géew bi. Angleterre ak Moustique ñoo jàkkaarloo. Moustique, Angleterre ci biir géew bi. Coach Babacar Dione mi ngi wax ak kii di Angleterre. Mi ngi koy coaché, waaye fi mu ne pour mu gis la lay jafe. Pour mu gis la lay jafe. Waaw waaw. Waaw waaw. Ndam li fu mu jëm, sama gars yi, Caaroy la jëm wala Parcelles la jëm? Moustique, Angleterre. Moustique, Angleterre. Coach Babacar mi ngi wax ak kii di Angleterre. Coach Babacar mi ngi wax ak Angleterre. Waaw waaw. Moustique, Angleterre. Waaw waaw. Moustique, Angleterre. Waaw waaw. Moustique face à Angleterre. Moustique face à Angleterre, grand combat, grand combat. Grand combat, grand combat. Grand combat, grand combat. Grand combat, grand combat, combat bi mi ngi commencé yàgg. Combat bi mi ngi commencé yàgg. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, attention. Attention. Waaw waaw.
Combat bi yàgg na, sama gars yi. Est-ce que mi-temps wuñu? Waaw. Angleterre face à Moustique. Angleterre face à Moustique, arbitre bi arrêté na combat bi. Arrêté na combat bi, arrêté na combat bi. Arbitre bi arrêté na combat bi. Avertissement pour Angleterre. Avertissement pour Moustique. Avertissement yi pour lan la? Avertissement yi pour lan la? Lan la ñu def? Lan moo waral avertissement yi? Lan moo waral avertissement yi? Waaw, song na ko. Angleterre song na ko. Angleterre song na ko. Moustique ngemb li dafa tas. Mu bëggoon koo defaral, Angleterre profito ci song ko. Waaw, mi ngi dox ak moom, da ko bëgg a plaqué. Waaw, mi ngi daw ak moom. Waaye Moustique dafa résister. Moustique dafa résister. Résister na charge bi. Moustique résister na charge bi. Waaw. Angleterre face à Moustique. Angleterre, Moustique. Combat bi yàgg na de. Waaw. Moustique moytul wet gi ngay maye. Moustique moytul wet gi ngay maye. Arrêté na combat bi. Waaw, Moustique ngemb li dafa tas. Fale mu defaraat ko, ngemb li dafa tas. Fale mu defaraat ko. Fale mu defaraat ngemb li. Coach Babacar Dione mi ngi wax ak Angleterre. Mi ngi wax ak Angleterre. Mi ngi wax ak Angleterre. Waaw. Waaw. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Angleterre dem na ci coach Babacar Dione. Dem na ci coach Babacar Dione. Waaye kii di Moustique aussi dem na ci coach Aliou Seras. Moustique aussi dem na ci Aliou Seras. Waaw. Waaw. Angleterre moo ngemboo ngemb lu weex li jàkkaarloog ñun. Moustique moo ngemboo ngemb karo yi wan ñu ginnaaw. Moustique moo ñu won ginnaaw noonu. Combat bi yàgg na. Yàgg na, yàgg na, yàgg na lool sax. Combat bi yàgg na lool. Waaw, combat bi yàgg na lool. Yàgg na ba àgg ci lool. Waaw. Avertissement Moustique. Avertissement Angleterre. Waaw, delluwaat leen ci digg géew bi. Delluwaat leen ci digg géew bi, arbitre bi sifflé waat na, génnaat na seen diggante. Combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na lool. Angleterre face à Moustique. Combat bi yàgg na lool. Ñoom ñaar ñëpp ci ay victoire lañ jógee. Combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na lool. Angleterre, Moustique. Waaw, attention. Attention, chargé waat na ko. Angleterre chargé na ko léegi. Mais Moustique da ko bloqué. Moustique daf ko bloqué. Waaw. Waaw. Attention.
Waaw waaw. Combat bi yàgg na sama gars yi. Moustique mi ngi dugal ay coup ci suuf. Mi ngi dugal ay coup ci suuf. Combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na sama gars yi. Waaw waaw, def leen différence boog. Def leen différence sama gars yi. Waaw waaw. Waaw waaw. Moustique Angleterre. Moustique face à Angleterre. Waaw waaw, attention. Waaw waaw. Waaw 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 waaw, échange de coup. Échange de coup, dooral ma door. Dooral ma door, door mu daanu xaj na ci. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Arrêté na combat bi. Arrêté na combat bi. Mi-temps, mi-temps, bëre nañ ba mi-temps. Bëre nañ ba mi-temps, combat bi yàgg na. Waaw waaw, mi ngi noonu, arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante, bëre nañ ba mi-temps. Bëre nañ ba mi-temps, dellusi waat nañ ci biir géew bi. Arbitre bi génnaat na seen diggante. Aha, jëli na ko Moustique, jëli na ko léegi. Angleterre génne na ko. Waaw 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 waaw. Échange de coup. Échange de coup, combat bi mbaa du jeexee ci avertissement. Puisque bëre nañ ba mi-temps. Bëre nañu ba mi-temps. Waaw waaw. Waaw waaw. Moustique Angleterre. Angleterre Moustique. Combat bi yàgg na, yàgg na, yàgg na lool. Bëre nañu, bëre nañu, bëre ba mi-temps. Bëre nañu, bëre nañu, bëre nañu ba mi-temps. Waaw waaw. Bëre nañu ba mi-temps. Attention, jëliwaat na ko. Génnewaat na ko. Waaw waaw. Waaw waaw. Moustique Angleterre, attention, rofoon nañu. Échange de coup, dooral ma door, door mu daanu xaj na ci. Échange de coup, dooral ma door. Door mu daanu xaj na ci. Waaw waaw. Attention, attention Moustique, attention Angleterre. Waaw waaw. Waaw waaw. Moustique Angleterre. Moustique Angleterre. Waaw waaw. Combat bi yàgg na, yàgg na, yàgg na lool, metti na. Bëre nañ ba mi-temps. Bëre nañu ba mi-temps. Angleterre Moustique. Angleterre mi ngi jógee Parcelles, écurie Dóor Dóoraat. Waaye kii di Moustique mi ngi jógee Thiaroye, École de lutte Jimbori. Waaw waaw. Combat bi yàgg na lool. Combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na. Attention, attention. Moustique Angleterre. Moustique Angleterre. Attention, plaquage ba baaxul. Baaxul. Plaqué na ko léegi waaye demul. Plaquage ba baaxul. Attention, attention, chargé na ko, daw na ak moom, attention. Mbaa jël amul? Aha kay, aha kay, jël am na. Jël am na, Moustique daan na ko. Jël am na, Moustique daan na ko. Moustique daan na Angleterre. Waaw waaw, Moustique daan na ko. Moustique daan na Angleterre, mi ngi noonu, wane ci na boppam. Moustique bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy. Moustique daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer. Daan na ko jël bu amul benn werante, mi ngi noonu, wane ci na boppam. Moustique bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy. Le poulain de Aliou Seras mi ngi noonu, nee na gaay lu xew. Bul ma laaj lu xew de, yaa gën a xam li xew, yaa ko def. Yaa bëre bëre bi, yaa daan jël bu rëy Moustique. Moustique bëre na bëre bi, daan na Angleterre. Waaw waaw, daan na ko. Daan na ko, daan na ko, daan na ko. Moustique daan na ko. Moustique daan na Angleterre, sama gars yi, lii la woon. Fii la woon tey, tey la samedi 14 mai 2022. Ñoo ngi woon à l'arène nationale. Moustique bëre na bëre bi, daan na Angleterre jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante.